Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal al Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall Modou Mende mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu la waa soxna Touba daayira Tazawudu Shubaan Touba IPGSI yi, ñu ngi fas yéene waxtaane xasida Kun Kaatiman, di xasida bu bari njariñ. Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul di si dénkaane ay dénkaane yu am solo ci képp kuy ndaw di sàkku xam-xam. Waxtaan gi ñu ngi siy ànd ak soxna Ami Mbàkke mu war a ñëw ci version arabe bi, soxna Hadiya Mbàkke mu war a ñëw ci traduction arabe bi en wolof, soxna Majigéen war a ñëw ci maanaam xasida gi, ak soxna Awa Bousso war a ñëw ci traduction français bi. Kon soxna Ami Mbàkke, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Kun kaatiman lii duuri wal buusa tanal xasdan wa taxlul jiila yaa mutaallim.
Kun nekkal kaatiman aji nëbb li duuri say lor wal busa say tiis tanal danga am xasdan ab jublu wa taxlu danga kawe jiila say maas yaa mun taxlimu yow mi sàkku xam-xam.
Sëriñ Tuuba nee na yow mi sàkku xam-xam, nëbbal lépp lu la Yàlla mën ci teg ci xeetu lor ak xeeti ñàkk ak tiis. Boo ko defee loolu, Yàlla jubal la, yëkkati la ba nga kawe say maas.
Essaie toujours de te cacher, toi qui es à la quête du savoir. Ainsi, tu t'épargneras les épreuves et les peines, et de la détermination, ainsi tu dépasseras ta génération.
La tukshiri shakwa fakun mutajallidan hatta tasunna naasu annaka munhamu.
La tuksiri bul bëril a shagwa ay jàmbat fakun nanga nekk mutajalidan aji góorgóorlu xataa tazuna ba ñu njortee ne annaasu nit ñi anaaka yow mii mun xan mu ku ñu xéewalee nga.
Sëriñ Tuuba nee na nanga moytu jàmbat te nanga nekk aji góorgóorlu ba ku la gis jàpp ne ku ñu xéewale nga.
Ne te plains pas tout le temps des épreuves qui t'accablent. Sois courageux et agis de telle sorte que les gens croient que tu ne manques de rien.
Fal xilmu la yuxta liman yaxsha tawa ba rabbuna habdan saburan yulhim.
Fal xilmu xam-xam laa yuxtaa deesu ko jox liman ñeel ki nga xam ne yaxsha dafa ragal tawan xiif bal li fi nekk rabbuna suñu boroom yul xiimu dina ko xéewale xabdan ab jaam saburan bu nekk aji muñkat.
Sëriñ Tuuba nee na xam-xam kat Yàllaa ko joxe te du ko jox ku ragal xiif, jaamub Yàlla boo xam ne ku nangoo muñ la, ñeme xiif, ñeme tiis ak lor lu ko Yàlla teg mu tegoo ko. Ku mel noonee la Yàlla fay xam-xam ak ngërëm.
Car la science n'est jamais octroyée à quelqu'un qui craint la faim. Sache que Dieu élève son serviteur qui fait preuve de patience.
Daawim ala darsil xulumi mutaalihan yaa wayxa timsin li tawa yatajamjam.
Daawim nanga sax ala darsil xuloomi ci sàkku xam-xam mutaalixan te dina far yaa way xaatim sin toskere ñeel na yataa jam-jam kuy wax wax ju leerut li tawaa na xiif.
Sëriñ Tuuba nee na nanga sàkku si di jàng xam-xam ba noppi di nafar, maanaam réviser, ndax njàkkare dina dal koo xam ne su xiifee dootul mën wax wax ju leer.
Toi qui veux acquérir le savoir, révise à chaque fois, à chaque instant. Je plains celui qui ne cherche le savoir, ne cherche pas en même temps l'argent.
La tastahil bi rizqi iz rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yata'allam.
La tashtahil bul soxlawoo bi risxi ci wërsëg is ngir Rabbul wara borom mbindeef yi mutakafilun moo ci aji warlu risxar lazi wërsëgu ki nga xam ne yata xallamu moo ngi sàkku xam-xam.
Sëriñ Tuuba nee na booy sàkku xam-xam bu la wërsëgu àddina gàllankoor, ndax bu Yàlla xamee ne yow mii xam-xam bi ngay sàkku jëmmam rekk a tax, moo lay warloog sa wërsëg. Waaye kay jàng di sàkku xam-xam te Yàlla rekk tax da caa raw, kooku na rafet njort, bàyyi xelam ne Yàlla du ko wàcc, du ko seetaan.
Car le Créateur prévoit aux besoins de celui qui est en quête de connaissance.
Waxshal ilaha li diinihi mutahafizan is la yanalul xilma xaasin mujrim.
Washa na nga ragal al ilaha Yàlla mutahafizan di aji wattu li diinihi ñeel diineem ji is ngir la yanaalul du am xilma xam-xam xansin moykatu Yàlla mu jirimu defkatu ñawteef.
Sëriñ Tuuba nee na ragal Yàlla di ko bàyyi xel te na nga sàmm diineem ji, lu mu sant na nga ko def te bàyyi ay tereem, ndax Yàlla du may xam-xam koo xam ni day moy, ndax moykat lëndëm la, day téye leeru xam-xam ba du jàll. Kon booy sàkku xam-xam dee ci boole ragal Yàlla.
Crains Dieu et suis sa religion qui est l'islam, car celui qui désobéit à Dieu et celui qui fait du mal à autrui ne détiendront jamais la connaissance.
Naa il kawaaxiba wal xawaaniya waxtazil in tardunu minha min radan la taslamu.
Naayil na nga sori alkawaaxiba jànk ji waxawaaniya ak jongama yi waxtazil te nga beru in tannu boo jegee min xë ci ñoom ñu lay tere la taslamu doo mucc min radan ci alkaande.
Sëriñ Tuuba nee na na nga moytu jigéen yi, jànk yi wala jeeg ji, ndax ñoo la nar a gàllankoor ci sa diggante xam-xam bi ngay sàkku. Sa lépp daal na jëm ci lu baax ak xam-xam bi ngay wut ngir jëmmi Yàlla, ndax soo leen di jege ñoom jànk ji doo mucc ci alkande.
Éloigne-toi des jeunes filles en âge de se marier et celles qui se sont déjà mariées. S'approcher d'elles conduit au mépris, à la désobéissance et à la perdition.
La tashtari adunya bi uxra ya fata man baaxa nuuran bi dujja fa sa yandamu.
La tashtari bul jëndee adduniya àddina bi uxra ci àllaaxira yaa fata yow mi ndaw man baa an kuy jaay nuuran leer bi dujjaa ci lëndëm fasaayan damm dina ko réccu.
Sëriñ Tuuba nee na na nga moytu jaay sa àllaaxira, xam ne moo am solo, ñu faye la ko àddina bu ñàkk solo bi. Fexeel bu la daraay àddina jaral nga ñàkk sa àllaaxira, ndax képp ku jaay ak leer jëndee ko ak lëndëm, bu boobaa danga ko réccu.
Ne sacrifie pas l'au-delà pour ce bas monde, ô fils d'Adam. Donc il est clair que quiconque échange la lumière pour l'obscurité le regrettera.
Jërëjëf suñu mbokk soxna yi ci yaatal gi. Kon ci tënk, sëriñ bi wax na ci xasida yi ponk yu war ci képp kuy sàkku xam-xam na nga war a def ba am ko ngir mu jëriñ la. Ci naka noonu kuy nëbb say lor ak say tiis booy sàkku xam-xam, bu bëril ay jàmmat te del doxee doxinu ku ñàkkul dara donte amoo. Xam-xam kenn du ko jox ku ragal xiif, te del saxoo di jàng te di nafar. Bu soxlawoo maanaam wërsëg ci booy sàkku xam-xam, ndax Yàlla moo la koy jox ci booy sàkku xam-xam. Nanga sax ci topp diine ji te bu mësa mooy Yàlla yow miy sàkku xam-xam, ndax boo ko defee doo mësa am xam-xam. Na nga moytu jànk yi ak jeeg yi te nga bari la ngay beeru. Bul jëndee mukk àddina alaaxira, ndax kon dinga ko rëccu. Loolu nag dafa dëppoo ak waxi Sëñ Saaliw Mbàkke ji: nit kuy nëbb, nit kuy nekk suñu boroom da ko bindee ak ñaari mbir, benn bi muy sa mbiru bàmmeel, beneen bi di sa mbiru bopp. Sa mbiru bopp bum la yitteel, ndax Yàlla mi la sàkk walloon na la ci li ngay ciy def, waaye sa mbiru bàmmeel na doon sa yitte, ndax loo ci deful doo ko ca fekk. Ñi ngi tuub ci kàddu yi, lu ci jub ndimbali sëriñ bi la, lu ci ndëgg yi suñu jëm yi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax soxna Fatou, ñu leen di jaajëfal bu baax ci Exposé bu am solo bi ngeen xamante ni def ngeen ko ci xasida Kun Kaatiman, ñëpp jàngee nañ ci, waaye it ku nekk it soññeeku na ci. Yàlla na leen borom bi def ay dëgg-dëggi soxna Jaara. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.